Wolof mooy wax ni lu neex du doy, waaye mayit ma wax leen ni leen lu baax moo dul doy. Waaw, rawatina mbaax gu nga xam ni nag ki mu jóge ci moom mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu di ku nga xam ni Yàlla dajale ci moom gëwuma ni benn guddi doy na ci, gëwuma ni benn fan doy na ci, gëwuma ni benn weer doy na ci, gëwuma ni benn at doy na ci. Ndax ku Yàlla sédd ba nit amagul, ba nit am ba keroog ñuy jëm yowmal baas, Yàlla di la sédd, ku bëgg a wax sa wax ba mu jeex du sotti. Moo tax dañuy seet lu mënul ñàkk rekk. Waaw, jamono bu nekk. Waaw, ndax sunu borom it ni mu tërale àddunaam la tax ñu tudd ndékki, tudd añ, tudd reer, bu ci nekk ak waxtu. Ruuxit dafa am lu mu soxla. Waaw, dafay laaj ñu jox ko ndékkeem, laaj ñu jox ko añam, laaj ñu jox ko reeram. Waaye itam yi yëngu yépp ñaari baata leen yëngal. Moo di baatu yéemu ak baatu waaru. Lan moo leen taqale, yéemu ak waaru? Yéemu mooy jur cofeel, mooy jur ngëm. Kenn du sopp ku la yéemul, kenn du gëm ku la yéemul. Waaw, waaye waaru moo jur xam sa bopp. Ku waaruwul doo mën a xam sa bopp. Waaye tàqatle leen nag moo xaw jafe, ndax ñoom ñaar ñépp ñoo bokk baat bu ñu laaj. Ki yéemu dafa wax ni kayif, waaye ki waaru itam dafa wax ni kayif. Ñaari question yooyu ñuy posé. Waaw, parce que yéemu vision la, waaye waaru test la. Moo tax sunu boroom bu ci sa cër yeggul daf lay jox lu la yéem rekk, ndax gis-gis la. Waaw, waaru du gis-gis, yëg-yëg la. Waaw, am na loo xam ni ku mu yéemul ku yebu noppi ci yow. Looloo tax afala yanduruuna, waaw, ilal ibili kayf. Waaw, parce que boobu ña mu doon waxal Ibil lañu tollool. Dafa tegle wax yi, mais bu ci ne ak ki ko moom. Ki xamul lu dul gëléem, Yàlla nee na ko boo doon yéemu rekk gëléem yéem la. Afala yanduruuna ila al ibili kayfa xuliqat. Waaw, waaye ki gis lu ëpp gëléem, Yàlla joxoñ ko asamaan. Waaw, wa ila samaai kayfa rufiat. Boo xoolee asamaan si te yow sa néeg boo yëkkatiwul mur, wutuloo ay colonne, mu daanu ci sa kaw. Asamaan bu tollu ni bi xayri amadin tarawnaha, bu la yéemul jaru ko. Waaw, bu ci des mooy wa ilal ardi kayfa sutixat. Xoolal ni suuf toll, li fi nekk yépp ci xeetu sable, ku ko lay gisoo ko, gisoo ku ko lay, ki ko def kan la. Waaw, maanaam wa ilal jibaali kayfa nusibat moo jiitu wa ilal ardi kayfa sutixat ñëw. Waaye yépp ci cadre kéemaan googu Yàlla di la laaj kayfa kayfa yooyu le. Waaw, parce que loolu doy na pour yow. Lu dul kéemaan buñ ko paaseeg yow rekk gaañ la. Waaye ki nga xam ni kéemaan du ko jariñ, mu waaru moo koy jariñ, moom it nee na ko kayf. Wax naa leen ci waxtaan bi paase woon fële ci tabaski bi ni wolof ngay gis mu naan doy na waar, doy na waar, doy na waar, te wolof du waaru. Waaw, parce que wolof bu doon waaru rekk dina am leneen lu xew.